96.1 Dakar,
100.4 Kaolack,
87.8 ci Mbacké ak Touba,
93.1 ca Ziguinchor.
Ak rajo Leeral léppay leer.
Rajo bi leen di gën a jegele ak xibaar.
Ak rajo Leeral kumpa jeex na, encore plus proche de l'info.
Shaytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani xibaadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya sawil malaahi wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmani wa shakuri salli wa sallim wal tubaarik sarmada ala lasi sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihi almuqaddamat rabbiya wasrax biha sudura man taxallamu sharhan bihi laa taxtarihim sulamu. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki réew mi ak bitim réew, mboolem téléspectateurs yi topp seen télé bu mag bii di Leral TV, rawatina nag seen émission bopp bii di jotaayu xam-xam akuk taalibe, ngeen baaxoo di ci ànd ak nun waxtu wii ci guddi àjjuma gu jot. Dellu seeti nanu di leen waxati asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñoo topp émission bi te di leen nuyu te di leen ndokkale ci weeru tedd wii nu dugg. Waaye noo ngi tàmbalee nuyoo yi nag ak ndokkeel yi fii nga xam ne fi la émission bi di amee waxtu àjjuma, guddik àjjuma gu jot ci waxtu wii di Leral TV. Mboolem ñi nga xam ne ñoo fi yëngoo, tàmbalee ko ci DC El Hadj Birahim Touré ak mboolem ñu koy jàppale ci liggéey bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ñaanal jàmm, rawatina nag techniciens yi nga xam ni ñoo nekk ci régie bi ba tax ngeen mën a jàkkaarloo ak ñun saa yu waxtu wi jotee. Su ma ki tuddee ñoom Alim Badara, ñoom Mohamed Sakho ak ña fa nekk ñëpp rek, ñu yóbbaale ñi ki des ñëpp. Waaye di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy topp jotaay bi. Xam ngeen ni nag jotaayu xam-xam akuk taalibe yéen a ngi ko baaxoo ànd ak seen yaari mbokki taalibe, muy Alxaaji Boubacar Konaté moom Serigne Béthio, borom xam-xam bu mag bi. Noo ngi ñaan Yàlla dolli xam-xamam te dolli ko wér te dolli koo sàmm. Waaye ak ndongali Saliou Samb di seen mbokkum taalibe. Mel na ni Alaaji Boubacar daa am ngant ba nekk ci lu mel nii, nu wuutu ko fi ànd ko ak yéen. Kon noo ngi koy ñaanal jàmm te di ko nuyu te di ko jox wàcc waayam fu mën a nekk. Di nuyu mboolem ñi nga xam ni ñooy topp jotaay bi. Noo ngi ndokkeel nag mboolem àddina, di ndokkeel umma islam bi yëpp, rawatina nag taalibe yi Serigne Touba yi, te ci jiital ki nga xam ni moom la sunu borom teg ci bopp njabootu Serigne Touba gi yëpp ak taalibe yi, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér ci barkeb Serigne Touba, ànd ko njabootu Serigne Touba gi yëpp ak taalibe yi. Ci weeru safar wi nga xam ni moom la ñu dugg tey jii doon ñetteelu fan ci weeru safar. Te weeru safar suñu ko waxee rek xel yëpp danañu dem ci li waral weeru safar wi, te mooy màggalu Serigne Touba gii di 18 safar, bis bi nga xam ni ci la Serigne Touba génnoon dem ci tukkeem bu barkeel bii nga xam ni nee na lépp lu nu am ci la nu ko defale, lépp lu nu mucc ci la lu nu ci musale, waaye lu nu waaye ñeewe tey ak ëllëg ci bis bii la nu ko defale. Moo wax ne saa yu dikkatee képp koo xam ni sama mbég sa mbég la, li ko tàmbalee ci ginaar ba ci gileem, lu ci waaye man na ma ko ci defal, sant li ma ci Yàlla. Mooy bis bi nga xam ne da koo woote di ci sant boroomam, waaye woo ci képp koo xam ne da ngay bége mbégam nga sant la ko Yàlla boroomam. Bu nu duggee ci safar rek, mboolem bis bu njëkk ba ba keroog ñuy àgg ci bis boobee, loolu la ñu tuddee tertu bis bi. Ndax gan goo fonk, si Abdoulaye Lahat day wax ni da nga koy teeru, bu dikkee nga teral ko, suy dem nga gunge ko. Looloo tax taalibe yi saa yu weer wi teroo rek, la ko tàmbalee ca bopp weer wa ba ca fukkeelu fan ba ak juróom-ñett, dañ koy jàppee teeru bis bi, di ci def ay xéewal, di ci bernde, di ci def mboolem xeeti jaamu Yàlla yu yiw yi, di ko addi Yàlla Serigne Touba, di ko ko sante, waaye di ko santalee boroomam. Su naagee ca bis ba nag daal di jëfe ndigalam yi ni mu la ko digale, santale ko boroomam. Waaye bu bis ba weesoo, la des ci safar gi yëpp dañ koy gunge weer wi ngir gan goo fonk noonu yi nga koy def. Kon weer woowu ci la nu nekk, Ñoo ngi ci ndokkeel Sëñ Moodu Muntaxa bu baax, di ko ci ñaanal mu yàgg fi te wér, te yàgg a woote màggal gi nu yàgg koo ànd ak moom ak njabootuk Sëriñ Tuubaa gi yépp ak taalibe yi. Kon nag li kulli maqaamin maqaal, kenn ku ne xam na ne kon thème bi moo wax boppam. Kon Sëriñ Tuubaa ak weeru safar ci lañ fas yéenee waxtaan kem li nga xam ni moo xaj ci temps bi te sunu borom dimbileenu ko. Ndax kenn umpale wut ni it weer wi nu nekk di weeru safar, saa yu dugg see mboolem gox yi ak dëkk dëkkaan yi àddina sax laay wax, féppay riirandoo ci taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi di wane mbég ak cant ngir lan? Koo xool rek da nga yëg ni am na luy ñëw, am na bis bu nu fonk bu nekk ci seen kanam bu nuy waajal. Loolu yi nag la muy wane rek mooy ab xam-xam bu ne ci ñoom, waaye cofeel gu fees dell ak Sëriñ Tuubaa gu nekk seeni xol, waaye nag roy ñàngalem Sëriñ Tuubaa ak wu definam la. Te loolu doon it lu jaadoo jaadoo jaadu, ndax weer wi nu nekk di weeru safarkat nu bëgg cee waxtaan ci diggante Sëriñ Tuubaa weeru safar day weeru Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nag ku ne xam na ni fonk gi mu fonk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jural na ko kat weeru gàmmu dootul màggal fukki guddi geeg ñaar rek nga xam ne ci la yonent bi feeñ, waaye day faf di màggal mboolem weer wi yëpp. La ko tàmbalee ci njëlbeenu weer wa ba ca fukkeel ba guddi ak ñaar, Sëriñ Tuubaa da koy gàttandoo guddi gàmmu, di ca way ay xasiiday rabbihul awal, waaye di ca bernde, di ca feeñal mbég te di ca faji aajo. Waaye buñ tollee ca guddi gàmmu mu màggale ko nam ko daa màggale, te màggalin woowee ñun ñëpp yàgg nañ koo jàng. Waaye bu jàllee it la ca des lépp da koy gungee rabbihul awal yi, boo ca demee da nga ko ca fekk. Loolaa waral ca yasuru rasulallahi mu tëggee ko yawma mawlidihi hansa, leeral na ko ca. Boo demee ca del ga day wax ne daxaanii ila ihyaai sa sahri kawnuhu li xayril wara sarfan hawa kulla suudadi. Bëgg gi ma bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ma woo yóbbu ma ci may màggal di dundal mboolem weeru gàmmu yépp. Yematuma ci fukkeelu guddi gi ak ñaar, waaye weeru yëpp lay dundal ngir lan? Sama sang ba weer woo wii la ko Yàlla tànnal, feeñal ci leeram gi ci kaw suuf. Definu Sëriñ Tuubaa woo wii nag moo rogalaat ci murid yi ñu di ko barkeeloo, ba tax na ngeen gis saa yu weer wi dugg see rek weeru safar wépp murid yi faf dañ koy sante, di ko yëkkati, di ko màggal, di ci wane seen mbégte ngir lan? Mënunoo dab cofeel gi Sëriñ Tuubaa sopp yonente bi, waaye nu jéem a barkeelu ak jéem a wane seenu cofeel ki Sëriñ Tuubaa ba defee defin wu mel ni wa mu defee ak sangam ba, ndax day sunub sang tey ak ëllëg. Kon loolu lu jaadoo jaadu la. Kon nag li ñu bëgg a waxtaane mooy diggante Sëriñ Tuubaa ak weeru safar. Weeru safar nag li ci mat a njëkk a xam mooy noonu xam ni mooy weeru Sëriñ Tuubaa. Weer wi nga xam ne moom la Yàlla jagleel Sëriñ Tuubaa muy weeru boppam. Buñ la ko laajatee na nga wax ni mooy weeru safar. Donte Sëriñ Tuubaa weer yëpp Yàlla may na ko ko, weer yëpp Yàlla may na ko ci, bis yëpp Yàlla may na ko ko, bis yëpp Yàlla may na ko ci, ba bis bu ne ak weer wu ne day seeri Sëriñ Tuubaa comme ni mu ko waxee. Suhuuri wa ayyaami xadat lii sawahidun bi kaw nii habdallahi wa huwa shahiru. Mboolem weer yëpp, mboolem bis yëpp, waaye mboolem at yëpp danoo àndandoo di seere Sëriñ Tuubaa ni mooy jaamu Yàlla bu dëggalum njaam, waaye mooy kii rek liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag téewul dafa am weer wu mu jagool boppam. Weer wu mu jagool boppam nag muy weeru Sëriñ Tuubaa, mooy weeru safar. Te bu ma waxee weeru Sëriñ Tuubaa kon mooy weeru murid yi, ndax murid amul. Al muridu man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'un. Sëriñ Tuubaa dana murid mooy ku moomul dara, dara moomu ko lu dul ab sangam. Sëriñ Abdulaay ni koo xam ne boo ko jàppagul duñ la woowee murid, te soo ko noppi woon a jàpp dootuñu la wooyee murid. Su ñuy wax murid kookaa tax. Daan ne murid kat aw tur la, tur woo gis jëmm lay woo, daan ne jëmm ja mooy Sëriñ Tuubaa, kon murid amut. Kon bu nee weeru Sëriñ Tuubaa rek xamal ni mooy weeru murid yi, ndax murid yi ñu ngi ci biir sëriñ bi, waaye mooy weeru jullit ñëpp. Ndax li tax Yàlla tànnal Sëriñ Tuubaa weeru safar wi ngir jullit ñëpp la, ngir xeetu yonent Yàlla Muhammad yëpp la sallallahu alayhi wa sallam. Te bu ñu duggee ci waxtaan wi dana gën a leer insha allahu taala. Kon weeru safar li ci mat a njëkk a xam mooy weeru Sëriñ Tuubaa. Loolu nag boo ko waxee dana am koo xam ne xelam dana dem ci weeru Ramadan, baa xelam dem ci weeru koor, ndax diggante Sëriñ Tuubaa ak Ramadan kenn du ko wax kenn. Ba dana àgg ci wax sax ni sahru Ramadan sirri, man kat weeru Ramadan mooy sama secret. Waaye boo ko waxee ni safar mooy weeru Sëriñ Tuubaa, am na ko xelam dem ci weeru gàmmu, ndax diggante weeru gàmm ak Sëriñ Tuubaa ñëpp xam nañ ko. Ba daana wax ni liya rabbihul awal ak rabbihul awali lii, man day weeru gàmmu sama weera. Waaye weer yooyee ak yeneen weer yëkka nuru ni ci Sëriñ Tuubaa doxe ba Yàlla moomale ko daam yilla. Yilla ji mooy weeru koor day weeru alquran. Sunu borom wax ko ci alquran, sahru ramadan allati unsila fihi alquran hudan lil naasi wa bayyinatin min alhuda wal furqaan Fa man shahida minkumu shahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin fa hiddatum min ayamin uxar yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul xusra wa litukmilul xiddata wa litukabbiru llaha ala ma hadakum wa laalakum taskurun. Kon jëmmi weeru koor mooy weeru alquranul karim, ndax mooy weer wi nga xam ni ci la Yàlla tànn génn guddi ca weer wa feeñal ci alquran, muy guddig laylatul xadar, def ko muy guddi gu barkeel. Inna ansalnaahu fi laylatin mubaraka inna kunna munzirin fiha yufraxu kullu amrin hakim amran min hindina inna kunna mursilin. Te loolu mooy inna ansalnaahu fi laylatil xadri. Guddi gu barkeel googi ngir alquranul karim moo ca wàcc, barke googi moo barkeelaale mboolem weer wi yëpp ba weeru ko rëyee ni mu rëyee. Te diggante Serigne Touba ak alquran ku ne xam nga ko, ni mu ko fonke ak fam ko teg ak ni ko alquran yëkkatee ak ni mu yëkkatee alquran. Raafihu bir fahil kitaaba wal furoo mahal ahadisi sihaahi saaburo. Ci man mii Serigne Touba la Yàlla yëkkatee alquran ba mu yëkkati ko yëkkati ko gum dootu laal suuf mukk, ak addis yu wér yi ak mboolem lu ca wànqaasoo. Waaye alquran yi yëkkati na ma yëkkati goo xam ne tiim naa ku dul man, te ku yëkkati ga naqari ku ne wàcc nga ci suuf te dootoo yëkkati kooti. Rafaxanil qur'aanu rafxan xafada man saa ahu taqaddumi fan xafada. Kon diggante Sëriñ Tuubaa alxuraan na mu demee moo tax mu tippoo weeru koor, ngir kon illa ja mooy day weeru alxuraan ak diggam ak alxuraan na mu mel. Kon bu Sëriñ Tuubaa fonkee weeru koor illa ji tax xam nañ ko. Kon fekkoon na weeru koor rëy, ndax Yàllaa ko rëyal na moo ca wàcce woon alxuraan. Alxuraan di yëfi Yàlla, ni Sëriñ Tuubaa bëggee Yàlla tax mu daal di tippoo weeru koor. Huwa xalilun wa habib lii muxniyan lii xantabib bihi yuhibbu nii labib yatlu ba xayra laqami. Waaye Sëriñ Tuubaa gàmm it, loolu it kooku waxagul sax xam na ko, ndax ku ne xam na ne gàmm boo gisee mu rëy mooy weer wi nga xam ne ci la Yàlla tànn guddi gim feeñal leeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ci kaw suuf, te sëriñ bi jàngal na ko. Sataxa xiina wulida xayru nabiyin xat bada salla alayhi man hada fuaduhu bil hikami nuurun xasimun xad yara bihi xusuura xaysara man kaana fii ummil xura makkata xeyrul hurumi, ba bayit ya jeex te jeexe ca min nuuri afdalil wara rabbi alayhi sallimi. Diggam ak yonent bi nag nga xam ne waxtaane nañ ko ay yoon te duñ dañ di ko waxtaane mukk, ndax saa su nekk du jeex, ndax diggante la boo xam ne benn diggante rek la, muy diggante Sëriñ Tuubaa yonent bi, ca cofeel ga, ca fonkel ga, ca liggéey ba, ca bëgg ga, waaye ca donn ga ci saaxir rek ci baatin, waaye ca warmaal ga ak weg ga. Loola tax na lépp luñ moomele yonent bi da koy daal def moomeelu boppam. Kon fonkeelam ci weeru gàmmu illa ji ku ne xam na ko. Kon fekkoon na gàmmu mu rëy, ndax Yàllaa ko rëyal, ndax moo tax ne leeru yonent bi feeñal ko ci qul bi fadlillahi wa bi rahma fa bi zalika fal yafrahu huwa xayrun mimma yajmahun. Rëyaay boobee nag la Sëriñ Tuubaa di yëkkati ba faf ko taf ci boppam. Noonu it moo xew ci rajab. Rajab ku ne xam na ni Sëriñ Tuubaa fonk na ko lool, ba kastu rajabin akramani lay wax, man de weeru rajab damaa teral, ak yam ca wax yëpp ca xasida ya, diggante nuuru daarayni, diggante mafatihal bisri ak ya ca aju yëpp ak diiwaan yi, diggam ak rajab ku ne dégg na ko. Waaye it illa ji tax nga mën a xam di tax Sëriñ Tuubaa fonk rajab it da nga koy xamaat, mooy diggam ak yonent bi ak diggam ak jaamu Yàlla. Ku ne xam na ne rajab guddee ngi ci gog moom la Yàlla tànn rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam defal ko mu gisaat gi nga xam ne daa bokk ci mu gisaatam yi gën a rëy, te mooy rañaan gi, ba nettali ko tudde ko aw saar muy suratul Isra. Subhaanallasi asra bi habdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa allasi barakna hawla lu nuriyahu min ayatina innahu huwa samihul basir. Nga xam ne la ca xew lépp ca la xew. Suma danaa fatadalla fa kaana qaaba xawsayni aw adna fa awha ila habdihi ma awha ma kasabal fuaadu ma raa. Sëriñ bi di ko way xat baata yaxriqu tibaaq fi leyli xaasida wifaaq wal anbiyaau bittifaaq laa qawmu bitakarrumi waxtaramu wa qaddamu wa karramu wa saslamu tawaaduhan wa xaddamu li qadrihi lmuxtarami, ba bayit ya jeex ak xasiida yu fasantikoo. Dégg nga xat aaba layla xat sabba nayla xat faaqa sayla min sil baqaa'i xat jaa bi mayri li ahlil xayri wa baabi dayri ahlu saqaayi. Waaye dégg nga sural lamiini mahal lamiini fawqal lamiini li lasfiyaayi mahad dalala abdal jalala abdal jamala li latqiyaayi ak fu baree baree bari. Kon rañaan googu ci yonent bi def muy miracle mu kawe kawe, waaye dem Yàlla jox ko sëriñ ab julli, te diggante Sëriñ Tuubaa ak julli ku ne xam na ko, waaye diggante Sëriñ Tuubaa rasulullahi mi rañaanoon andi julli it ku ne xam ko. Na dégg nga diggante Sëriñ Tuubaa julli dootu ko wax kenn. Dégg nga sëriñ bi ne kulliyati bi salaati suhri wal xasri wal maxribi baxda tuhri.
Kulliyati la dal xisaa wal fajri lillahi wal muxtaari baabal ajri. Man Sëriñ Tuubaa sama lépp jox naa ko julli juróom, julli tisbaar, julli tàkkusaan, julli timis, julli gee, jël naa sama lépp jébbal leen ngir jëmmi Yàlla ba duma dese dara saa yun taxawee. Nga xam ne fu julli jotee Sëriñ Tuubaa xàmmeetul lu nekk ak lu am ak lu fu mu ne, moom waxtu bi rek lay gis. Loolaa sabab julleem ci géej gi. Nee na defu ko ngir miracle, defu ko ngir mu doon kiimaan, waxtu waa jot rek mu xam ni waxtu yi moom bu jotee joxe ko rek moo ca war, ndax inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta. Te ba ko tubaab bi waxee la mu ko wax, boo jullee ci gaal gi tooñ ñu, te moom du tooñ moroomam, du tooñ boroomam, mësta tooñ moroomam, mësta tooñ boroomam. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul lahu xawaatiri wa lahu anfaasi bi xayri xisyaanin wala xifaasi. Waxuma la jëf ak tooñ sama digganteeg sama borom wala sama digganteeg moroomum jaam, waaye xalaat ak tooñ képp wala ma nokki nokki gujur ak tooñ mësta am. Bi xayri xisyaanin, musuma xalaat lu doon ak mooy, wala ma jëf ko wala ma wax ko, mësta toq sax ci samam xel. Lam yanhu kalkali irtiyaabun lam yamin ila lisaani xayru xaqin lam amil. Loolaa waral mu saani deram ba daal di julli ci géej ngir lan waxtu wee jot rek mu jàpp ne kat waxtu yi bu jotee moom joxee rek balaa waxtu bu faa jógee. Kon bu nee sama lépp jox naa ko waxtu julli saa yu jotee, Sëriñ Tuubaa waxu ko rek yem ki, waaye da koo jëf. Looloo tax xàmmeewul fan la ko fekk ak ci ban situation la ko fekk ak ci ban barab la ko fekk. Moom daal waxtu wi jot na, xam na ne borom bee ko digle, jëfee rek. Kon diggam ak julli noonu mu mel, nga xam ne matoon na ab émission, diggam ak Rasulullah ma jële woon julli mat ab émission. Kon bu amee guddi gun jagleel jëmmi yonent bi jëleem julli ak julli mam jëli, guddi googee weer wam nekk Sëriñ Tuubaa da koy tippoo. Loolu moo dox diggante Sëriñ Tuubaa ak Kazu Rajab ak yeneen weer yi ci des yëpp. Boo gisee nag ma lay wax yooyu weer, dama laa wax léegi ne la weeru Sëriñ Tuubaa mooy weeru safar. Kon yeneen weer yu dul bu dul weeru safar weeru Sëriñ Tuubaa la naam, waaye am na yilla ju tax mu doon weeru Sëriñ Tuubaa. Te yilla jooje mel na ni ci saahir Sëriñ Tuubaa fekkoon na sama borom def ko ci, waaye diggam ak lam ca def lanu am lien moo tax Sëriñ Tuubaa fonk loolee. Waaye safar nag moom day weer woo xam ne Yàlla sun borom moo ko tànnal Sëriñ Tuubaa, comme ni mu tànne weer yi ma la wax, bu ci nekk mu tànn ko ngir dara. Yàllaa tànn weeru koor tànnal ko alquran, Yàllaa tànn weeru gàmmu tànnal ko rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Yàllaa tànn weeru rajab tànnal ko julli ak rañaan gi ak kiimaan yam ca def. Noonu Yàlla tànn weer wu ne ak lam ca def, te weer wu ne lam ca def lay rawee moroomam. Loolu la Sëriñ Tuubaa ni Yàlla moo ko tànnal weeru safar uniquement ngir moom. Nga xam ne safar la ko tàmbalee ca bopp ba ba ca mujjantal ga, Yàlla tànnalu ko kenn ku dul Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Moo tax weer yu nekk day weeru Sëriñ Tuubaa. Introduction boobu laa bëggoon a def. Loolu nag suñ borom noonu lay tërale ay mbiram. Ndax bul fàtte ne weer yi Yàlla moo leen sàkk ñuy 12 weer. Nit ñi programme wuñ ko de, daal di tëral la seen bopp, daal ne weer yi kat fii lay commencé, fii lay yem, 30 jours la, 29, 12 weer lay doon, comme ni ñuy organiser àddina. Déedéet, jëmmi weer yi ni mu tëddee, sun borom mi sàkk àddina moo ko ni tërale. Te waxal na boppam ci alquranul karim ne bi mu sàkkee asamaan ak suuf rek la tëral boobu programme. Nga xam ne départu asamaan ak suuf muy départu àddina ak départu weer ak àddina ñoo tolloo. Alquran loolu la wax. Moo tax mu ne inna hidra suhuuri hindallahi isna hashara sahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wal arda minha arbahatun hurum saalika diinul qayyim fala taslimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaafatan waxlamu anna Allaha mahal muttaqin. Suñ borom moo ne lii mu weer yi na ngeen xam ne 12 weer la. Kon 12 mois suñ borom moo ko tudd ci alxuraan. Daane nag bis bi ma sàkkee asamaan ak suuf rek la départ ba commencé. Kon mook asamaan ak suuf ñoo départ ndoo. Suñ borom ni ci biir weer yooyu ne tànn naa ci ñeenti weer tudde ko weer yi ne wooy arbaxatu hurum, mooy weer yi ma warmaalal sama bopp. Nga xam ne laataa lislaam di ñëw sax Yàlla def na ca weer yooyee war ma. Nga xam ne tere na ca, nee na bu ca kenn tooñ, waaye bu leen ca tooñante. Tooñ gu waay mosa tooñ ci beneen weer wudul weer woowee dana doon bàkkaar, waaye tooñe ko ca weer ya Yàlla warmaal day gën a rëyal bàkkaar ba. Waaye yiw waay mosa defi ci yeneen weer yu dul weer yooyee dana jur aw yiw, waaye defe ko nag ci ñeenti weer yi mu tànn warmaale ko boppam day gën a rëyal yiw wa. Tooñante gi sax noonu la mel. Nga xam ni ca ceddo ga bu musaana jot, ku musaana yor ngànnaay da nga koy teg te kenn du ci yëkkati ngànnaay ngir war ma joojee. Ñoom daka jëkk daana nu ko doxal, alxuraan ñëw daal di koy saxalaat. Kon weer yi Yàlla ko sàkk, weer wu ci nekk nag moom Yàlla mu tànn lu ko soob ci weer yi def ca la ko soob. Sëriñ Tubaa nag nee na man Yàlla moo ma tànnal weeru safar ngir lan? Da koo dugal ci biir sama mission bi. Safar weer wi dafa am communication ak mission Sëriñ Tubaa ci kaw suuf. Ndax mission Sëriñ Tubaa ci kaw suuf boo ko xamul, xamoo mission bi lu ko sabab, lu tax a ñëw Sëriñ Tubaa ci kaw suuf, lan la Sëriñ Tubaa di def si ci kaw suuf, doo mën a xam weeru safar ban taxawaay la am ci biir Sëriñ Tubaa ak ci biir mission bi. Faaw nu rappelé fàttali ne Sëriñ Tubaa nag li ko indi ci kaw suuf daa bokkut ak li fi indi nit ñi ak li fi indi ñeneen. Loolu it Yàlla moo ko dogal, ndax Sëriñ Tubaa dikkam ci kaw suuf sàkku téefu rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallama, te sàkku téef googu yi da koo sàkkul xeetam wi ngir mu doon yërmande ci ñoom, doon tawfiix ci ñoom. Moo tax Sëriñ Tubaa solution la, Sëriñ Tubaa ndimbal la lu nu Yàlla dimbalee, Sëriñ Tubaa yërmande la ju nu Yàlla yërëmee, Sëriñ Tubaa tawfiix la ju nu Yàlla tawfiixale. Moo tax Sëriñ Tubaa du parti, Sëriñ Tubaa du sëriñu tariixa, Sëriñ Tubaa farul ci ay camp bàyyee. Sëriñ Tubaa yërmande mindéef yi la, taxawaayu rasulullahi ci kaw jaam ñi loolu la taxawee. Wa maa arsalnaaka ilaa rahmatil alamin, borom wa maa arsalnaaka ilaa rahmatil alamin moo sàkku ci Yàlla dikkuk Sëriñ Tubaa ci kaw suuf, te loolu sëriñ bi bind na ko fu baree bari te wuute, te lu mu bind dëgg la, ñépp a ko jàng. Dégg ngeen xalal la si talaba kawniyal xadim lahu salaama sil bariyatil xadim. Dégg ngeen itam Sëriñ Tuubaa wax ne yaa yonente bi raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadima wa abdallahi. Moo tax ba mu dikkee lam wax leer na, lawlal quraanu wal xadiisu wa manafihal wara ma bitt fi dunya laylatan wahida. Te loola sabab sa mooy bi yonente bi xoolee mujj jamono, ndax Yàlla da koo wan mu am bët yuy gis kanam waaye am bët yuy gis ginnaaw, moom rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Yaraa waraa wa amaam wa aynuhu kaanat tanaam wa qalbuhu lam yanami. Yàlla nag gis ci kanam li ko Yàlla tuddee ak gis ci ginnaaw bokkut ak mbindeef. Mbindeef bu nee da ngay gis ci kanam ak ci ginnaaw, xëy na sa kanam li ki sa kanam rek lay wax, sa ginnaaw li ki sa ginnaaw nii rek lay wax. Waaye Yàlla bu nee ci kanam, xamal ne fii ba la nar a xew ci kanam lépp, kum may gisub kanam boobee ci rasulullahi dara du ko ump. Moo tax mu daan toog ba yàgg di nettali xibaari asamaan. Mos naa wax ni asamaan kenn mënu faa wàññi lu gàtt ne ñeenti baaraam yi amu fa espace boo xam ne gàtt ne ñeenti baaraam yi, yonent bi nee na amatul asamaan, ndax fees dell ak i malaaka yuy sàbbal suñu borom. La ko mën a xewal xamal xibaari asamaan, mu mën a toog fi di jàkkaarloo espace asamaan ya, mooy bëtt yonent bi daa bëtt àddina, bëtt alaaxira, bëtt mulku, bëtt malakoot, fépp lay gis. Maasaaqal basaru wa ma taqa, Alxuraan moo tagg gis ba. Looloo tax ba mu gisee mujjug jamono muy aaxiru samaan, yonent bi waxuma la sa gis asamaan, waaye fii lay toog ci àddina di gis yowmal xiyaam. Daana toog ba yàgg mu nettalee dara ci xibaari yowmal xiyaam. Daan ne benn jaam a ngi nii dikk, ñaari jaam, kenn ki hadis yu wér la, yonent bi nee na suñu borom ne ko acca demal nga tàbbi sawara, mu samp aw xelam. Keneen ki suñu borom ne ko demal nga tàbbi sawara, mu taxaw rek départul. Ka sampu xelam di dem, suñu borom ne ko waa da ngaa xamul fa nga jëma? Mu ne ko aha kay xam naa ko, sawara la. Ah, sawara yow nam mel nga di ca demee cawarte gii. Mu ne ko sawaruma ki sax de, waaye damay bañ la ma daloon àddina ba jural ma lii dalaat ma, ndax ñàkkoon a wekk sa ndigal rek moo ma jural tey jii sawara ñeel ma. Moo tax fii moom loo ma fi digal dama ciy gaaw. Yàlla nee na faf ne ko fafal dem àjjana yërëm ko. Ka taxawoon départut, suñu borom ne ko waa yow lan moo tax ma ni la demal sawara nga taxaw? Mu ne ko man kat damaa dégg sa yërmande ji, ñu ne wa rahmati wasi'at kulla shay'in, yaa wax ne sa yërmande moo ëpp lépp. Ma toog nag di xaar nga séddale sa yërmande ji, ndaxam maa ngi njort ne dinaa ci am. Su demee ba jeex te uuma nag ma doog a jéem a dem sawara. Suñu borom ne ko sama yërmande xaj nga ci, daal di koy texeel. Loolu yonent bi mu koy nettali ci kaw suuf la ne di ko wax, mu mel ne dañ koy wan image yi yowmal xiyaam mu jàkkaarloog moom. Kon yooyu bët amul frontière, lu ne lay gis. Bët yooyee nag moo toog ca Madinatul Munawwara. Maa ngi lay wax weeru safar ni mu dooree weeru Serigne Touba, waaye faaw nga xam mission Serigne Touba bi lan la, nga doog a xam weeru safar wii nu nekk lu mu ci Serigne Touba. Bët yooyee doon gis bay gis asamaan, bët yooyee di gis bay gis lay xew yowmal xiyaam ak bàmmeel, bët yooyee nga xam ni amul gisub kanam ak ginnaaw, amul hijaab, dara mënu koo kiir, lépp lay gisandoo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bërëm bët yooyee moo xool axiru samaan ba gis lënn mu kukk gi ci bàkkaar, gis dooley saytaane ju ëpp ji, gis mucca digg ak texee di gu bari gi. Mu daal di ñaan Yàlla yërmande ne ko sama xeet wii day bëgg naa nga wàllu leen ci axiru samaan nii nga xam ne aqbahu samaani moo gën a bon ci jamono yi, li kasratil husyaani fil buldaani, ndax mooy Yàlla yi day daj kapp réew yépp, daanaka safaan ba mooy ëpp ak mbaax, mucc jafe lool. Sun borom ni ko loola nag buñ ca yeggee dëggi dëggi sa mbir naa ko booleeg sama mbir, wàcce ko ci jamono mu doon la leen di rammu. Loolee nag moo taxoon addis bi ne tuubaa liman balaxa mi atar rabiha baxdal alfi gi nga xam ne ku dégg seen sàmbay yàgg ko dégg ci moom, rahimahullahu waaye war a di yaxanhu, yal na ko Yàlla doole leer ak i xéewal. Yonente bi ne kon bu ma fi jógee ci saahir ba mu am 1000 at ak 400, bu xottee dugg ca 14e siècle ba, mooy Maanaam 1300 ba xotti jëm ca ñeenteelu téeméer ba ca la Yàlla wàcce jëmm jooji nga xam ni moom lay walloo jamono, waaye moom lay walloo sama xeet wi. Ban ca tolle it Sëriñ Tuubaa nee na ba ma yàllay waajal ngir ma war a ñëw ci loolu la ma waajalaale sama yëpp. Foofa lañ waajale weeru safar ndekete. Sëriñ Tuubaa nee ni ma Yàlla waajale ma war a def mission boobu di xettali jaam ñi ci kàttanuk suñu borom, waaye ci yërmande rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Booba la ma Yàlla waajal njariñ lu daj kapp àddina ba ñëpp mën cee jariñu te kenn du ne manqué le na. Sëriñ Tuubaa njariñul ñëpp la, loolu da ko bind. Kataballahu tabaraka wa taala anna katiba haasihil hurufi nusiha lahu manafihal biladi wal hibaadi wallahu ala ma naqul wakil. Yàlla bind na fa muy bind dogalam ya, kon du fii ne Ahmadul Xadim mii di wax ak yéen mboolem liy jariñ jaam ñi tey jariñ mboolem univers yi yëpp muy àddina si, Yàlla teg na ko ci ay yoxoom, séddale loo ko ko, kon moom njariñul ñëpp la yor te ñëpp a ci am. Moo tax ma daa wax naa ni ngeen xam ne kat sama yéene naawiya nafha aqrabin wa ajnabi mahal hadisi wa ajalal kutubi. Sama yéene ji tax ma ñëw ci kaw suuf te sama yéene dana mat mooy séddale njariñ ci ku jege ak ku sori, ñëpp ay jariñu, waaye yëkkati alxuraan ak hadiis ba ñëpp xam ne mooy dëgg. Sëriñ Tuubaa ngoog. Loolu yi nag bi ko Yàlla yi waajalal moo tax nga dégg wooteem bi xatut. Li mu yor mën a fexal bilaad yi mooy njariñul mboolem réew yëpp, continent yëpp. Moo tax mu sañ a wax moom Sëriñ Tuubaa ci wooteem bu rëy ba ni kat laakin unaadi kullal bilaadi wala fii ka unaadi kullal bilaadi. Kullal bilaadi ki koy woo daa fekk mu yor njariñul bilaadi yëpp. Ndax boo yor lu dul añ bu suur sa waa kër, boo génnee ci mbedd mi naan kaay leen añ, yaa weer sa bopp. Ndax bu ñëwee sa kër kat fekk na yow amoo añ bu suur waa mbedd mi, sa waa kër doo nga amoon añ bu leen suur, boo muy tuur da nga weeru. Kon ki sañ a woo waa addina naan kaay leen añ si, dañ koo jox añ bu doy addina. Sëriñ Tuubaa njëriñul jaam ñëpp la ko Yàlla jox. Waaye njëriñ ji mu ko jox manaafi'al xibaar yi muy njëriñul jaam ñëpp, ginnaaw bi nga ko joxee njëriñul univers yëpp muy addina si yëpp, moo tax mu sañ ne laakin unaadi kullal xibaadi ilaa himaadi bila jalaa'i. Kon nga fii ko unaadi kullal bilaadi manaafi'al bilaadi moo ko waral, waaye laakin unaadi kullal xibaadi manaafi'al xibaadi moo ko waral. Moo tax bi mu daaneelee rek la boole ñaar yooyu yi ci benn bayit, mooy yaa ahla barri yaa ahla bahri hoojoo li bari bahri saqaay. Kon Yàlla waajal ko jox ko njariñul mbindeef yi, jox ko njariñul addina si yëpp di ko ko séddale loo, waaye waajal ko jox ko it ordre bu mu ko mën a joxee, ndax Yàlla it kum investir da lay jox ndigal. Fastax bi maa tuumaru wa ahrid anil musrikiin. Yonente yëpp jàng ngeen kitaabun ansalnaahu ilayka li tuxrija naasa mina sulumaati ila nuuri, waaye da cee teg bi isni rabbihim ila siraatil hasil hamid. Gis nga qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin yahdi bihi llahu man ittaba'a ridwanahu subula salaami wa yuxrijuhum min asulumaati ila nuuri, waaye bi isnihi wa yahdihim ila siraatin mustaqim. Kon faaw ci ndigal ngay defee. Sëriñ Tuubaa ni amarani rabbi, Yàlla jox ko ordre, amarani rabbi, digal na ma sama borom bi an usarriha, ci ma béral ni bi an na nii him man maay laquwaay bi nga xam ni man la yonent bi faggul xeet wi, ma doon aaruwaay bi. Wa mafsahun, maay laquwaay bi yonent bi faggul xeet wi, ba maay laq ñëpp ci musiba mi nga xam ne bëgg na ñëpp mucc ci. Waaye wa malaasun, maay wéeruwaay bi yonent bi faggul xeet wi, ku wéeru ci man raw. Fa man araadal xayra fii kilta yi daara di fal yalus bi, ku bëgg a jariñu tey ëllëg, man mii la Yàlla jox njariñul ñëpp, daal di woote fépp. Sëriñ Tuubaa ngoog. Waaye noonu nu ko waajale njariñ li, waajale la ko ordre de mission bi, waajale ko lu neem, ba tax ma ne wali yëxam bi jaahi taqadduma dunya wa uxra wa umuri xaddima. Ni ma Yàlla jiitale ci daraja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, noonu la jiitale sama mbir yëpp. Noonu lañ ko waajale ñi ni tudde ay doomam. Moo tax loo baax baax doom, doomi Sëriñ Tuubaa du doon sa moroomu doom, ak loo baax baax doom. Foofu lañ waajale taalibi yi mu war a àndal. Moo tax nga dégg muy wax ni suñ borom moo ma tànnal ñi may àndal, te ku nërta texe ku ne du ci bokk. Yaa ngi dégg? Waaye foofu lañ ko waajale xasaayid yi. Waaye nag fa lañ ko waajale weer wi nga xam ni mooy weer wi Yàllay def mu tàmbali ci ab liggéey moom Serigne Touba, jeexale ci ab liggéey moom Serigne Touba. Nga xam ne weer wi nga xam ne bu doon liggéey bi daa mel ni aw ñam la, mooy ndab li muy sutti ñam wi mooy weer wi, mooy weeru safar. Moo tax Serigne Touba waxal na boppam ni mboolem li ma Yàlla may lépp, te muy loo xam ne fàggu mënu koo maye ak loo xam ne fàggu dana ko maye, na ngeen xam ne loolee lépp Yàlla sunu borom mi maye lu ko neex moo ma ko may, waaye tànnal na ma weeru safar may ma ko ci. Boo bëggoon a xam may Sëriñ Tuubaa yépp ci wan weer la ko ko Yàlla jagleele, Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla ak ma tànnal weeru safar may ma ci may yi ma may yépp. Ci Nuuru Daarayni la wax ne yaa xaa'idan lii duuna kasbin wa safar muxjila kasbin wasilaahin, waaye fii safar. Yow Yàlla yaay ki nga xam ne yaa ma wommatal man Serigne Touba doona kasbin loo xam ne fàgguteef mënu koo maye, maanaam góorgóorlu, jëf, dox, maqaama du ko mayub jaam. Loolu la ñuy tuddee fadlul kasbiya ak fadlul xusoosiya, maanaam ngëneel loo xam ne fàggoo koy maye ak ngëneel loo xam ni Yàllaa koy jagleel ab jaam waaye kenn mënu koo fàgg.
Sëriñ Tuubaa nee na may yi ma Yàlla may na doona kas biin fàggu du ko maye. Loo góor góorlu góor góorlu, loo doon doon jàmbaar, lu sa maqaama rëy rëy ci Yàlla, loola maqaama mayewu ko, jëf mayewu ko, Yàllaa koy maye ci coobare, man la ko jagleel. Yaa xaa ida ni duuna kas biin. Waaye wa safar mu may ma it loo xam ne ab tukki du ko maye. Tukki safar googu siin lañ ko bindee. Tukki li muy baax baax, wa man yuhaajir fi sabilillah yajid fil ardi muraqaman kasiran wa sahata. Waaye lil fuqaraa il muhajirina lasina uxrijoo min diyarihim wa amwalihim yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humu saadiquun. Tukki ci yoonu Yàlla, tukki ngir jihaad ci yoonu Yàlla, tukki lu mu rëy rëy rëy, lu tukki musa maye ak lu tukki mën a maye ak lu tukki nar a maye, may yii may wax tukki mënu koo joxe. Yàlla rek ko mën a joxe ci coobareem. May yooyu mu ma wamatal la te kenn mënu koo fàggu, tukki ci yoonu Yàlla du ko maye. Nga xam ne mux ji la kas bin gàccaal na la ak fàggu di maye. Maanaam bépp may bu ab jaam am te coobareem ak góorgóorloom Yàlla sukkandiku ci jox ko ko rek, may googu lu mu rëy rëy rëy, may yii may wax gàccaal na ko. Waaye wasilaahin, bépp may goo xam ne ngànnaay da koy joxe, muy jihaad fi sabilillah, nga xam ne lu rëy rëy la ci lislaam. Wala taxsibanna lasina xutilu fi sabilillah amwaatan bal ahyaun hinda rabbihim yarsaxuun farihina bima atihumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billazina lam yalhaqu bihim min xalfihim allaa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun yastabshiruna bi nihmatin min Allahi wa fadlin wa anna Allaha la yuddihu ajra muminin. Kon xam nga ni silaax mooy ngànnaay ci lislaam, jihaad ci yoonu lislaam mën naa may daraja ju ne, ndax amees na ci daraja yoo xam ni daret ja rek ku mu jaxasoog sa daret nga texe, waaye fas yéen yéegoon di xare rek fuuritu fas maa ëpp doole wala yu gën a rëy ci àddina. Kon jihaad ci yoonu Yàlla muy ngànnaay, lépp lu ngànnaay di maye lu mu rëy rëy rëy, may yii may wax gàccal na ko. Sëriñ Tuubaa nee na nag ndabi may yooyu yii nag bi ma ko Yàlla fàggulee ca ësal ba noppi, dani ma àddina mee nga jëm nag dama la fay tànnal weer woo xam ne ca laay sotti maye muy sa weeru bopp. Nee na fii safar mi ngi ma ko defalee ci weeru safar. Kon weeru safar mooy weeru Sëriñ Tuubaa. Gis nga Sëriñ Tuubaa waxaat na fa neen, dégg nga mu ne yaaman xamaa nii xan muhaadin wa safar waqaada lii xuyóorahoo minhu safar. Yow Yàlla, ngir wax la ne la Sëriñ Tuubaa weeru safar la ko Yàlla tànnal muy weeru boppam. Yow Yàlla mi nga xam ne yaa ma aar ci képp kuy def ak jalgati, képp kuy def ak ndëngte, waaw, moo xam kuy jéem a lor la, moo xam kuy jéem a alag la, wala ku dëng ak dëngam la, wala ku nekkee safaan ba la, yaa ma aar ca kooka ba uuma ak moom aw yoon. Waaye yow mi nga xam ne yaa ma aar ci sama tukki bii ba mboolem lupp noonu doon jéem ci man mënu ko, te lu ma bëggoon lu ne def naa ko ca. Yow moom yaa ki ma womatal mboolem sa njariñ yépp, waaye njariñ yooyu yépp nag yaa ngi ma ko womatal fii safar, ci weeru safar. Kon gis nga weeru safar la ko defal ndab li muy sutti ay xéewalam moom Sëriñ Tuubaa. Loolu da koy wax fu baree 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 bari. Looloo tax sax waxal na boppam ne liggéey bii ma liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, waxtu wu mën a doon ak weer wu mën a doon, Yàlla daf may jox bénéfice, mooy tono, mooy dañ koy jox promotion bi chaque jour promotion la, mooy Yàlla da koy fay tey ful fay gi ci wépp weer wu mën a doon. Waaye nee na bu weeru safar dikkee nag ni muy fulee fay ga day yokk. Lan moo tax? Moo tax mooy weeru safar la ma Yàlla tànnal muy sama weeru bopp woo xam ni bopp ba ba ca cat la, bokkuma ko kenn. Te bu ma dikkee ci gën a leeral gi di nga gën a xam ni weeru safar mooy weeru Sëriñ Tuubaa, bokk ko kenn, Yàllaa ko ko jagleel, dana la gën a leer. Waaye dama lay wax ni mu ko waxee fu baree bari ne weer wii la ma Yàlla tànnal sotti ki samay ndab. Moo tax weeru murid yaa ngoog, weeru Sëriñ Tuubaa ngoog, weeru jullit ñëpp ngoog, weeru xeet waa ngi. Moo tax sëriñ bi ne rabahiya fii iqdaami xayril wara bada bi kulli sahrin saydu ribihi waaye wa fii safar. Na ngeen xam ne sama tonowu, sama bénéfice, sama fayeeku gu ñu yokk ci liggéey bii ma liggéeyal ngën ji mindeef muy xayral wara badaa, fu mu toll mi ngi feeñ, mi ngi fës. Bi kulli sahrin nag wépp weer wu mën a doon, saydu ribihi, Yàllaa ngi dolli sama tonowu ci liggéey bi ma liggéey Rasulullah, nga xam fu mu toll rek ñu ngi koy fay, ñu ngi koy mandat. Waaye nag wa fii safar, boo gisee mu ne bi kulli sahrin zaydu ribihi ba noppi ne wa fii safar. Xam nga bi mu nee bi kulli sahrin, bépp weer wu mën a doon, Yàllaa ngi dolli samay mandat, Yàllaa ngi dolli sama tonowu ci liggéey bi ma liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bi mu nee bépp weer, fukki weer ak ñaar yëpp dugg na, mu tëjee waat ne wa fii safar, waaye ak ci weeru safar. Loolu nag boo jàngee balaaxa moom la ñuy tuddee ismul xaas baxdal xaam. Alxuraan dana ko faral di jëfandikoo léeg-léeg mu doon ismul xaam baxdal xaas, mooy tudd lépp ci biir lépp rek nga rocci lenn. Nga xam ne bi nga tuddee lépp lenn loolu duggaale na, waaye nga rocci waale lenn la. Foofa day ñëpp teew nan, sëriñ bi sax teew na. Bi nga nee ñëpp teew nañ, comme sëriñ bi teewoon na dugalaale ci biir ñëpp sëriñ bi dugg na. Waaye bi nga nee sëriñ bi sax teew na, mooy rocc gi ngay rocci waale sëriñ bi, dara jëy sëriñ bi ngay wane ci biir mbooloo ma ne ab teewaayam nag nuroowut ak teewaayum ñëpp. Mooy bu ñëpp teewoon te teewul sax mu des.
Waaye bu teewoon te kenn teewut it, bu boobaa du manqué, ndax ab teewaayam day remplacer teewaayum ñëpp. Loolu mooy kenn ci biir ñëpp koo xam ne day matale ñëpp. Lu mel ne maam Ibrahima ci biir xeet wi, suñu borom neen inna Ibrahima kaana ummatan xaanitan lillahi hanifan walam yakun minal mushrikin. Kenn la ko mën a wecc ñëpp. Loolu suñu borom noo ko def ci alxuraan. Seydina Jibril ci biir malaaka yi da cee am taxawaay boo xam ne mooy kilifa ak malaaka yi benn, yàlla tagg na ko. Innahu la qawlu rasulin karim si quwwatin hinda sil harshi makin mutaahin zamma amin wa ma saahibukum bi majnun. Ci suuratu nañ mi taggaat na ko. Dégg nga mu ne xallamahu sadidul quwwa suu mirratin fastawa wa huwa bil ufiqil ahla. Kooku Seydina Jibril la. Jibril ku foor la ci biir malaaka yi, mooy seen kilifa. Looloo tax guddig Laylatul Xadar bi suñu borom ne tanazalul malaikatu, malaaka yépp dañuy wàcc. Baatub al malaikatu jamxu la, Jibril la nga ca biir, waaye da koo rocci waat daa ne war ruuhu fiiha bi isni rabbihim. Jibril itam dana wàcc ci ndigalu seen borom. Gis nga malaaka yépp danoon wàcc, kon Jibril dugg na, waaye Jibril itam dana wàcc ci ndigalu seen borom. Lu tax mu tudd ñëpp Jibril dugg ba noppi mu rocci waat ko? Moo loolu la ñu tuddee ismul xaas baxdal xaam. Bi nga tuddee ñëpp ci biir ñëpp nga rocci kenn. Kenn ka ngay rocc ñaara ca am. Benn mooy taxawaayam daa fës ca biir ñëpp fësin woo xam ne bokku ca kenn, muy benn taxawaay. Deuxième bi mooy kenn kookee sax xaqiiqatan mën naa wecc ñëpp. Boo ko tuddoon ñëpp dañuy duggaale ci biiram. Niki yonent bi ni muy weccee ñëpp, nasibun hasibun su xataaya muqaddamun huwa naasu wal misaanu nihmal mumakkanu. Dégg nga Sëñ Tuubaa, baatum naasu mooy firi nit ñëpp, waaye bokk na ki turu yonent bi baatum naasu. An naasu danañ ko jëfandikoo ci yonent bi muy firi nit ki, fekk yonent bi rek lay wax. Danañ ko jëfandikoo ci ñëpp muy firi nit ñëpp, comme qul a'uuzu bi rabbin naasi malikin naasi ilahin naasi min sharril waswaasil xannaas allasi yuwaswisu fii suduurin naasi mina jinnati wan naas. Naasu yooyu nit ñëpp ko bokk. Lan moo tax yonent bi kenn la ko xam ne représenté na ñëpp, ndax ñëpp a ngi ci biiram. Kon ismul xaas badal xam kon day firi ñaar. Boo tuddee ñëpp ca biir ñëpp nga rocci kenn, bu ko arab defee daa am tawkiit gu ci nekk, mooy kenn ki muy rocci benn taxawaayam ca biir ñëpp day taxawaay bu ràññiku bu bokkut ak benn taxawaay, waaye haqiqatan sax mën naa taxawee taxawaayu ñëpp. Moo tax tanazalul malaa'ikatu war ruuhu foofu day daa tudd ñëpp rocci Jibril. Léeg-léeg it mu def ko ismul xaas ba'dal xaam, mooy léeg-léeg mu njëkk koo tudd doo ko tudd mbooloo mi, comme ci xamayata yawma yaqumu ruuhu wal malaa'ikatu saffan laa yatakallamuuna illa man nasina lahu rahman wa qaala sawaaba. Gis nga yawma yaqumu ruuhu, kon ruuhu la njëkk a tudd, doog ne wal malaa'ikatu, bis ba nga xam ne Jibril dana taxaw, waaye wal malaa'ikatu mboole malaaka yëpp danañu taxaw sàppe. Moo ne malaaka yëpp ca biiram Jibril la nga ca, waaye gis nga foofu daa njëkk a tudd Jibril doog a teg malaaka yëpp. Bu boobaa da nga naan ismul xaas, wala ba da nga naan ismul xaas, ismul xaam baxdal xaas, wala ismul xaas baxdal xaam. Kon loolu moo ci nekk. Sëriñ Tuubaa nag loolu la def ci bayit bii ma la wax, ngir nga xam dool tolluwaayu safar ci biir Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ni rabbaahiya fii xidmati gayril wara bada, fii iqdaami gayril wara bada bi kulli sahrin zaydu ribhi, waaye go fii safar. Man day tonowu gi ma am ci liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, bépp weer wu mën a doon yàllaa ngi dolli sama tonowu, mooy sama pay. Bépp weer wu mën a doon, waaye ak ci biir weeru safar, mooy weeru safar day weer woo xam da koo jagoo, mooy xusuusiyaat boobu mooy weeru Sëriñ Tuubaa la, yàlla ko ko jagleel. Nee na sax keroog bi ko yàllay waajal ne ko yaa war a doon ndonay rasulullahi ci kaw suuf, yaa war a doon ngir dem toog jotaayam ba xettali jamono. Nee na loolee sunu borom mi ngi ko ko bégalee ci weeru safar. Nga weeru safar lañ ko ko annoncé, ci lañ ko jox information bi moom Sëriñ Tuubaa ci saahir si. Moo tax boo demee ca xasiida ak safaru bam sa sin jannatun, fa lay waxee busirtu anna rasulallahi qaddama nii, gis nga, wa anna rabbiya bin nabi humri xubila, wala wa anna humriya bin nabi rabbi xubila, aw kama xaala. Sëriñ Tuubaa ni yónente bi ma bégalal boppam ne ma bis ni tey yow leen jiital, yaay xalifatullahi fil ardi, bis ni tey yaay sama ndono ci saahir ak ci baatin, alwaarisatul kaamila yaa ko doon. Daan ne bis ni tey sama borom mi ngi may xamal ne sa dund gi nangu nañ ko yow Sëriñ Tuubaa ki daraja yónente bi, loolu defati yàlla fay la. Moo tax ay nelawam rek moo féete kaw jaamu yàlla ku dul moom. Li ko waral mooy ak dundam lan nangu, waaye moom nangu luñ ko jëf, dañoo nangu ak dundam. Moo tax lu mu def ak lu mu bàyyi ñoo yam. Ak dégg léppam jaamu yàlla gu gën a kawe la moom Sëriñ Tuubaa, ndax dund gi la nangu, dund gi ba àjjana feet la. Ak dégg loolu nag nee na yàlla nga ko ko informé ci weeru safar. Kon ci weeru safar sax lañ ko xamale ne ko liggéey bi safar la. Waaye safar moomee koy sun borom jagleel, Serigne Touba espace vide la soxla. Gis nga ngir nga xam ne Serigne Touba yi kenn xamul lu mu doon, waaye weeru safar bi luñ ci sant doyut, waaye luñ ko riiral doyut, luñ ko yëngal doyut. Ngir lan? Wane ci mbégte, jubli ki santale Serigne Touba Yàlla ci bernde, jàng alxuraan ak xasaayit comme ni ko murid yi defee, waaye jubli ki sant ko itam nag ci ndimbal lim nu ci defal. Mooy Serigne Touba nee na ba ma Yàlla yi waajal rek la ma waajal weeru ma def liggéey bi. Waaye nekkate li lay xamal ni asaar amul mooy weeru safar suñ borom da cee fiire Serigne Touba ci liggéey bi. Fi ne Serigne Touba safar la tàmbali liggéey bi, safar la liggéey bi jeex. Moo tax ngay jàng safarul xaraaji ak safarul xuróoji. Safar bi ma tàbbisee ci liggéey bi ñuy ful nattu yi, saa yu safar bi dikkee ñu fulaat ko. Waaye safar bi ma génnee ci liggéey bi mooy nattu yi jeex na, ñuy fuy may gi, saa yu safar dikkaatee ñu fulaat ko. Kon ci safar gi ñu doon fule nattu yi sax, weeru safar woowu la ñuy fulaatee xéewal yi. Xam nga mënoon na koo tàmbali safar bu asaar amoon mu jeex ci waneen weer. Ramadaan a ngi fi, rajab a ngi fi, seen hiqadaa ngi fi, yaa ngi dégg, beneen weer a ngi fi. Waaye li tax mu tàmbalee ko safar liggéey bi mu jeexee safar, nattu bi doon safar, pay gi doon safar, mooy safar mooy weer wi ko Yàlla tànnal mu doon benn taxawaay ci biir mission Serigne Touba. Nekk de safar dañ koo investir ci biir mission Serigne Touba. Lan moo tax nag, lan nga mën a jànge, lan moo tax weer yëpp ne fi? Ramadaan ak ni mu foore alxuraan wàcc, waaye gàmmu ni mu foore yonent bi feeñ ci, rajab ni mu foore rajaan gi am ci julli wàcc, arbaxatu hurum nag ñeenti weer yi Yàlla warmaalal boppam ba wax ko ci alxuraan, fasihu fil ardi arbaxata ashurin waxlamu annakum xayru muhgisillah wa anna la muxsil kafirin fa isan salaqal ashurul hurum faqtulul mushrikina haysu wajadtumuhum wa xusuhum waxsuruhum waqudu lahum kulla marsadin. Waaw, weeri aj yi nag ba tax sumbar alhajju ashurul mahlumaat fa man farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil hajji wa ma taf'alu min xayri yaxlamuhu llah wa tasawaddu fa inna xayra zaadi taqwa wattaquuni ya ulil albaab. Lu tax weer yooyu yëpp nekk fi tedd lool, am yi ngëneel lool, Yàlla bàyyi leen fi liggéey bu toll ni bii Serigne Touba war a liggéey ci kaw suuf, muy liggéey buy sauver humanité bi, liggéey buy texeel xeet wi, liggéey boo xam ne bu nuppee ijharu joohi lay jur ci résultat ilaa xawmi sahadatana wal takfina yawma jamhil xalqi niiraana, liggéey boo xam ne bu noppee résultat bi mu jur mooy lii kun bi kun sarmadan wajxal masiri yasa jaw fal faralil wara misal mahari nii, liggéey boo xam ne bu sottee résultat bi mu jur mooy wajjahtu lin nabi maa qad xalaqa baaba jahannama waxan nan xalaqa, day jur résultat bu tëjal mboolem xeet yonent Yàlla Muhammad juróom-ñaari bunti sawara ba kenn du ca tàbbi ngir liggéeyub rasulullahi ci Serigne Touba wala liggéeyub Serigne Touba ci yonent bi doon sabab si. Waaye liggéey boo xam ne résultat bi day jur wajjahtu lin nabi maa qad fataha wala wajjahtu lil muxtaari maa qad fataha baabal jinaani wa ilayna fataha, liggéey boo xam ne bu suttee résultat bi day jur tijji juróom-ñetti buntu àjjana, tijjil ko xeetu yonent Yàlla Muhammad ki sababu liggéey bu rëy boobu Serigne Touba liggéey rasulullahi, boobu liggéey bu tol noonu nii ba tax Serigne Touba ne bu du woon ak alxuraan àddina duma fanaan génn guddi ci àddina ak jëriñ mbindeef yi. Boobu liggéey lu tax weer yëpp nekk fi, Yàlla war a tànnal Serigne Touba weer wu mu ko def, weer yi ngeen yëpp nekk fi, mu tànn weeru safar. Looloo ma tax xam nag foofa Yàlla daf fay feeñal màggug Serigne Touba, waaye daf fay feeñal doole ak coobare ji mu feeñal ci Serigne Touba, ndax Serigne Touba coobare Yàlla la, Yàllaa ci feeñal kattanam, Yàllaa ci feeñal coobareem, waaye Yàllaa ci feeñal man-manam ba noppi ber ko, wéetal ko, waxal ko boppam itam. Moo tax subhaana man bil mulki xat tafarada wa qaada lii maa xaada lii wa afrada, Yàlla mi borom nguur gi te wit ci lim doon te du doon ñaar mukk, kenn rek lay doon ca lam doon ak nguuram gaak lam moom. Alxuraan na ko wax, lam yattaxis walada walam yakun lahu sharikun fil mulki walam yakun lahu waliyun mina sulli wa kabirhu takbira. Yàlla kenn la ca jëmmam ja, kenn la ca meloom ya, kenn la ca wéetam nga, kenn la ca nguuram nga, bokkaale wut ak kenn lennam, kenn rek la, amul lu mu nuróol moom sun borom subhanahu wa taala ci lenn nag nuróo wut ak dara, kenn rek la. Wa ilahukum ilahun wahid laa ilaha illa huwa rahmanu rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Kookoy sun borom. Nee na Yàlla mu wéet moomee nag wéete noo nii moo ma jagleel man Serigne Touba sama may bopp ba noppi wéetal ma ca ni mu wéete, moo ma ca wéetal nga xam ne du ma ca am mislu, du ma ca am kem. Loolu nag moo ko ci jublu. Madda ilayal waasihul munfaridu naylan bihi fii abadin anfaridu habli bi haqqi qul huwa allahu ahad xibaati fardin xayri muxnin multahat. Yàlla mi nga xam ne moo wéet te seere ak wéetam ci saaru qul huwa allahu ahad moo ma jagleel ay may yu ma wéetal man Serigne Touba, yoo xam ne ci man ngeen koy njëkk a gisee, ci man ngeen koy mujj a gisee. Jamono ji ma koy feeñal kenn mës a feeñal yu ni mel, te bi ma koy feeñal kenn feeñaloon loolu ko ak man, su ma ko feeñalee ba noppi kenn duutu ko tollanti. Yooyu ay xëy bu la yoo xam ne ci man ngeen koy njëkk a gisee, ci man ngeen koy mujj a gisee, Yàllaa ma ko bere. Yaquudu lil baaqi Xuyuban laa turaa fii abadin wa hinda xayri lan turaa, daf maa womatal ay xëybu yoo xam ne laa turaa masee su koo gis li xayri mu ñeel ku dul man fii abadin ba faaw nag lan turaa dee su ko gisati li xayri ci ku dul man. Yooyu laa wéete inna lisi mina ilaahi hustu xaaba xanil kaw ni wa fihi fustu. Loolu mooy li ma indi ci àddina nga xam ne gan la fi. Noonu ko yàlla bere nag daa tax du bëgg a jaxase mbiram. Sëriñ Tubaa laataa yàlla di ko tànnal weeru safar mu yàq ci lii mu ci yàq ba safar toll fi mu toll mu defal ko ci li mu ko ci defal. Da ngay njëkk a xam ban taxawaay la fekkoon weeru safar ba bi mu ci yàkkee ndabam yii mu yëkkati safar ba tey fépp di riir, ca ngay xam ne Sëriñ Tubaa amul morom. Bamba lum laal mu gën lum laalut. Seydou Fall daan wax naan ko Mbàkke ca ba nga ko laalagul lees di mën a xayma ak njëgam, waaye Mbàkke loo xasa laal kenn amatul njëgam la dale maam Aadama ban wala buftu ba lu rëy rek rëyam gee ko rëyal, baaxam gee baaxal lépp, màggam gee màggal lépp, loolu la yàlla dogal. Gis nga safar weeru arab la, ni muharram doone weeru arab, saxbaan doone ko ni, ramadan doone ko ni, seen xiqada ak yeneen weer yépp. Safar baat bi baatu arab la, weeru arab la. Comme ni ngay waxee janvier, février, mars, avril muy weeri tubaab, muy turu tubaab. Di ko waxe ay rakki gàmma, rakkaati gàmma, maami koor, ndayi koor, muy weeri wolof. Safar turu arab la, weeru arab la. Arab li tàmbalee muharram mi tiggi weer yi ba ci safar mi tëj weer yi, muharram mi tiggi weer yi nga xam ne muharram safar ki topp ba ci bi ci mujj. Yaa ngi dégg? Gis nga muy sil xiqada, muy tabaski bii nu génn nga xam ne mooy mujj tabaski, digg tabaski safar daa dikk, tabaski buñ ci génnee rek muharram ñëw. Gis nga safar moom yi bi ni tartib weer yi bi ci jiitu ba bi ci mujj, safar ndaare la jëloon. Safar mooy douzième. Mësta am benn wàccuwaay, mësta am benn wàccuwaay avant yàlla di ko tànnal Serigne Touba ngir mu yàq ci ndabam lii. Booy bind sero sax safar ngay bind ci arab. Weeru gaaf la woon, kenn daaw ki takk soxna, arab yi daawuñu ci maye, arab yi kenn daaw ki tàmbali loo bëgg mu yegg, loo yaakaar barke yi doo ko ci tàmbali ngir dañ koo gaafaloon. Ndekete terrain widd boobu la Sëriñ Tuubaa soxla ngir bu ci yàkkee lim ci yàq bu safar yëkkati ko ba toll fi mu toll, nga xam ne feeñal na ci màggalam gi muy xarat yow ma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sëhri safar. Suñ borom feeñu ko ci ne ko kat weer wi la na tànnal, ci la liggéey bi am, ci la jaam ñu sowee. Subhaana man li tajalla fii safar sa natta jëy sasin wa xibtu saa safar. Bu noppee bu safar amee wàccuwaay bi mu am, ñëpp danañ xam ne wàccuwaay bii kat Serigne Touba moo ko ci def, waaye may yi Serigne Touba lay firndeel looloo ci am. Moo tax fi ñu koy tëjee mooy kon lu safar am rek yàlla nga ko ko jagleele ci jagleel gi mu ko jagleel Serigne Touba. Moo tax dégg nga Serigne Touba mu wax ni weeru safar yàlla may na ma ci may yoo xam ni mayu ma ko ci wenn weer, muy may yu ma jagle jagoo ak may yoo xam ne sama taalibe yi la ko may, ak may yoo xam ne xeet wi la ko ci may, waaye ñëpp mi ngi leen ko may ci weeru safar. Yaa man ajaabani wa radita hanni wa barakta lii wa nafahani ijabatan wa nafhan wa barakatan wa riddan lam yusbax li misliha wala yusbaxu lim ila misliha wa zalabta ilaya min yawmi xatti xaasal xatta alqur'ana wa lisaan al harabi wa manafixa dunya wal axira. Mi ngi ko bind ci safaru bamsasin jannatun wala safaru masasin gisaa un lii. Yàlla moo ma nangul nu mës a nangule kenn, gërëme ma nu mësta gërëme kenn, waaye jox ma barke bu mës a jox kenn, jariñe ma nu mës a jariñe kenn. Ci weer wii, ci bis bii may bind mbind mii, weeru safar la woon, safaru bamsasin wala safaru jasaa un masa un lii, safaru masasin gisaa un lii. Sëriñ Tuubaa nee na may gi kenn mësu koo am njëkk ma di ko am, kenn duutu ko amaat ginnaaw bi ma ko amee. Te bisub tey jii la yàlla yëkkati alxuraan tekki sama loxo. Kon alxuraan yàlla nga ko mayee Sëriñ Tuubaa ci weeru safar, waaye bis bii la ma may làmminu arab, yàlla nga ko mayee ci weeru safar. Waaye wa manaafi'a dunya wal axira, njëriñul àdduna ak njëriñul alax yàlla teg na ko ci sama loxo, waaye mi ngi ma ko joxee ci weeru safar. Sëriñ Tuubaa nee na weeru safar wii la yàlla defale sama donge yi loo xam ni képp ku ajuwul ci man ku ne dana leen ko ñeewe tey jii ak ëllëg gën a jëm la dana la ko rawe. Yàlla leen ko defale ci sama jëmm ji, waaye weeru safar la leen ko tànnale. Wahab lil mutaxalliqiina biya wal mutaxalliqaati maa yaxbituhum xayruhum wa xayruhunna, maa yaxbituhum wa yaxbituhunna xayruhum wa xayruhunna fil xaali wal maali wallahu ala ma naqul wakiil. Ci weeru safar wii lañu ko defale. Weeru safar wii la Sëriñ Tuubaa ni safat xayaati bil masaaya wa ahwaami wa uhdi ilal jannaati billahi aqwaami. Sama fan yëpp sell na, sama weer yëpp sell na, sama at yëpp sell na ci may yàlla yi, waaye mi moo ko defale ci weeru safar wii. Yéen ñi ma yaakaar ñëpp ci darajey safar, ci darajey ki ma doon liggéeyal ci safar, naa leen gindi ba àjjana, du ngeen traversé faneen fu dul aw yiw ba keroog seen kër yi ci àjjana, ci safar lañu ko defale. Moo tax weeru safar wii la na Sëriñ Tuubaa rawalee. Sëriñ Tuubaa nee na weeru safar wii la ko yàlla yëkkatee yëkkati goo xam ne kenn duutu ko dab.
Waaye yëkkati googu ku mu neex sax dootu laal suuf, ci safar wii la ko defale. Moo tax safar dikkati na. Kon nu gën koo fonk te gën koo bàyyi xel te gën koo warmaal. Sëriñ Tuubaa nee na weer wii la Yàlla sababe ci jëmmam texeg mboolem xeet wi yëpp ci daraja rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Waaye weer wii la demee ci tukkeem bi nga xam ni mboolem xeet wi yëpp ci la nu sawee moom Sëriñ Tuubaa. Waaye safara ngoog moo tax bu dikkee rek nu war a góorgóorlu ñun ñëpp ci wane mbégte, waaye war a góorgóorlu ñun ñëpp it ci wane cawarte. Sëriñ Tuubaa nee na man kat damaa dëkk ak Yàlla, jaawatu bil furqaani rabbiyal muhin. Waaye sama dëkk ak Yàlla loolu mooy maqaama mu njëkk ma. Yaa Yàlla daa dëkk ak man, Yàlla dëkk gim dëkk ak man nag moo ngi dëkk ak man ci weeru safar, waaye loolu safaru bam sa sin la woon. Moo tax dégg nga mu ne jaawaranil jamilu xaama bam sa si ilal jinaani bi xëyri madasi. Waaye loolu nee na mi ngi ko ko defale ci safaru bam sa sin. Moo tax ba demee ci safaru bam sa sin junnatun ci la ko leerale ba de badaa liyal xaama bi anna Allaha jaawarani waqaada lii minu fadlan laysa saa xadadi. Yàllaa ngi dëkkaale ak man Sëriñ Tuubaa ci weeru at mii, at moom mooy safaru bam sa sin. Kon dëkk gi Yàlla dëkk ak moom mi ngi ko defale ci atum bam sa sin, waaye ci weeru safar wa. Daan ne wammatal na ma ngëneelam yoo xam ne kenn mënu koo lim, ay mayam du jeex mukk, saa yu xëy di gën di jolli, muy may boppam yi, may donga yi, may jaam ñi ci moom. Nee na loolu Yàlla nga ko fësale ci weeru safar yi. Kon weeru safar bi weeru Sëriñ Tuubaa loo xam ne Yàllaa ko jagleel ay may boppam. Nee na ci weer wii la ma Yàlla taqalee ak mbooleem gaa yu baax yi ak mbooleem lim ma digal lépp te dootuma tàqali ko ak moom, te loolu Yàllaa ko seere. Wa sahida lii bi anna nii ittasaltu bil abraari mahama waajahani bihi minal awamiri allahu taala. Waaye wa sahida lillahu bi anna nii in fasaltu, nee na in Yàlla yi ci la ma teqalee, ci la ma teqalee ak mboolem xanil fujjaar yi, mooy kàccoor yi dootuñu séq ak man dara. Waaye ci la ma teqalee waxan kulima naxaani humoo man waxan kulima naxaani ixtisaasan wala xala ma naqul wakiil. Lépp lu ma Yàlla doon tere ci loo xam ne man rek la ko jagleel ci tere gi, ak lépp lu ma doon tere te tere ndoo ma ko ñëpp, teqale na ma ak moom te dootuma taqale ko ak moom, te loolu ci weeru safar la ma ko defale. Kon safar weeru Sëriñ Tuubaa la, weeru murid yaa ngoog, weeru sëriñ baa ngi noonu, weeru jullit ñaa ngi noonu. Ñoo ngi koy ndokkeelaat ñëpp, di ñaan ñu yàgg koo fekkee te yeggale ko jàmm te àgg ca màggal ga, te sëriñ bi dimbali nu ba nu santale ko Yàlla ni mu ko bëggee te mu nangul nu ko. Kon nag jotaay baa ngi noonu, loolu lañ moo xaj ci jotaay bi. Ñu ñëwoon fi wuutu fi Alaaji Boubacar, waaye wuutu waale fi mboolem ñi nga xam ne ñoo topp jotaay bi. Noo ngi beral nag am nuyoo madame Meng fële ca Canada, nga xam ne waxtu wu nekk moom moo ngi topp émission bi, muy madame universel Ibrahima Meng, moom it ma di ko nuyu, moom Moussa Meng ak mboolem waa États-Unis gépp, jëwriñ Babacar Samb Atlanta ak ñi topp jotaay bi ñëpp. Alaaji Madiane Sey universel ma nga ca Mbakke, ma nga ca Touba Mbakke di topp émission bi, moom Soxna Aïda Saliou, Yàlla na ko Yàlla dolli tawfiix. Waaye jëwriñ universel Idriss Samb ak mboolem cantaakoon yëpp, di siyaare waat bu baax a baax Alaaji Boubacar Konaté ak mboolem ñiy topp jotaay bi ñëpp. Kon foofu la ñu teggee sunu baaraam insha Allah ba dellusiwaat ci beneen jotaay. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بالكاف.